Ci Seyduna Muhammad sangu sang yi, sant Sëriñ Tuubaa mi tax nu tal ko, ñaan jàmm ci réew mi, ñaanal ko kilifay aada yi ak ñu Yàlla dénk réew mi ak fu fi kilifa nekk. Ñaan googu ñu teg ko ci loxol Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu yaakaar yi tey ëllëg, ak xalif général yi ci réew mi yépp, mbokkam ma Sëriñ Babacar Sy Mansour ak njabootu lislaam bi yépp. Ci gàmmu gi leen jóge, ndokkeel nañu ñëpp, ñaanal ñëpp, lépp am na, waaye dolliwaat nag ñaan jàmm ci réew mi, ndax jaboot jàmmay mbokkam. Te Sëriñ Tuubaa Mbakke mu baax mi ne gisul jàmm fii lu ko gën, ne gisul lu ko jëm gën fan jëm ëllëg. Kon kuy wax ci réew mi, waxal jàmm tey def jàmm te bàyyi nit ki ngëm-ngëmam. Nit ki la mu gëm, dund ko, yaakaar ko, boo ci duggee da nga koy tooñ.
Dëgg la.
Nuy ñaanal nag bu baax Sëriñ Moustapha Saliou, Yàlla ko Yàlla may wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sëriñ Moustapha Saliou, Yàlla na gudd fan.
Amiin.
Am na image am buy daw ci téléphone yi, daggi nañu, jàjj nañu, sëñ Moustapha soññ nañu, waaye Moustapha Saliou delloo si nañu. Moo doon Sëriñ Saliou, moom magam ju baax ja Sëriñ Cheikh. Te lu mu ci dellu Sëriñ Saliou, lu mu ci mooy lan? Maase nit ñi raw leen, gën leen dem, ñu gën la doom dellu sëñ Saliou. Ku sëñ Saliou gënul, sëñ Cheikhum sëñ Saliou wala gën. Doo dégg mukk Moustapha Saliou maa ko raw, Moustapha rawu ma rek.
Ndeysaan.
Kon ñu koy ñaanal Yàlla, Cheikh Moustapha, Yàlla guddal fanam ak réew mi. Siyaar sunu sëriñ, sunu soppee, ki nu yaakaar, sunu bunt Sëriñ Touba, sëñ Cheikh Mbacké Cheikh Abdoul Khadir ak njaboot Cheikh Abdoul Khadir yëpp. Oustaz Mohamed.
Maa ngi lay ziar bàyyi, nuyu réew mi yëpp. Law naasabat xadruhu ayatuhu izaman axismuhu xiina yudaa daari sarimami sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia al huda bi hëddiin ila yawmi ddin. Ni ko sama baay di waxee, nuyu nañu ñëpp, waaye ñenn rek la ñuy génne ci biir ñooñu, te mooy ñi caabi féete ginnaaw. Saa su nekk bu ñu amee occasion wu mën a woote, bis yi leen di may dinañu ñu woo, wane ni ñu ngi ñuy seetaan. Mboolem fu waay nekk rek te caabi féete la ginnaaw, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla gaaw génn la. Waaye nekk bi ngeen fa nekk di xaarandi at ya leen fa war a téye, bennoo leen, jàppoo leen, ndax kenn ku ne boo gisul sa mbokk, jàppal ca kala jege mooy sa mbokk. Papa, maa ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla sàmm la.
Jërëjëf se.
Yàlla na Yàlla dëgëral la.
Amin, amin.
Yitte bi ngay def di daw subaak ngoon, guddeeg bëccëg, bay tumrankeeloo salal ngir bëgg réew mi ñëpp nekk ci jàmm, Yàlla na Yàlla taxaw la. Alxuraan dafa ne wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Yàlla nee na ku ëpp njariñ ci nit ñi dinaa la saxal ci àdduna bi ngay dundoo, ndax sa uute day metti ci doomu aadama yi. Yàlla na Yàlla taxawu la, Yàlla na Yàlla sàmm la. Si Abdou Khadir radiallahu taala anhu, tabarakallahu, tànn bi mu la tànnoon ba teg la ci wetam, bi mu la wanee ginnaaw ci zahir, tey nga ko gën a doxal. Amul lenn looy dugal loxo ñu naan ci accam. Te tamit ay ndaw lañu, waaye yow yaay royukaay yu ñëpp. Yàlla na Yàlla sàmm la. Cheikh Mbacke, géwélu Cheikhul Khadim, maa ngi lay nuyu di la ziar, borom sañse bi. Papa, nit ku baax a ngi nii.
Waaw. Gaynde Fatma lañ ko tuddee.
Jox na ma yére bu rafet ci màggal gi, jees neer nag laa la wax bu jaarul ci ndox.
Yaa ko moom, yaa ko moom.
Montre bii nga gis may takk, moo ma ko jox, jëlee ko ba Italie, jox ma ko addiya Cheikhul Khadim.
Yaa ko moom.
Ma la koy seedal, nit ku baax la.
Gaynde Fatma.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayyiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi sawidna wali wali. Barke borom Taif. Mbokk jàkkaarloo ak ñun ci biir réew mi ak ci biti réew mi, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jël sama nuyoo ak sama ziar dugal ko ci nuyoo ak ziaru sama papa, sama xarit, ki nga xam ne wax dëgg Yàlla ku ma jàppale la ba Sénégal gépp teg ci bët, muy Alaaji Ablaye Mbaye Peex. Tey col gi dafa fàttali Sëñ Abdou Khadir ilimaan yi tey ak bu ëllëgee. Ku mosaan a gis rek mu sol jàllaa bu rafet, jël kol ga teg ci kaw rek, nga xam ne Sëñ Abdou Khadir gi ngi ñëw. Moustapha waxtu benn yoon. Yàlla na ko suñu borom doole leer te sant te yàggal fi Serigne Cheikh. Maa ngi ziar bu baax sama sëriñ, Serigne Khadim moom Serigne Mbacke Mohamed. Sañse bi moo ma ko jox ci gàmm gi nga xam ne daf koy def Louga te wuy juróom Sëñ Mbacke daan ko wax.
Wallaay wallaay.
Ah, Papa Ablaye, maa ngi ziar Serigne Abdou Baraka Fadil. Dafa def jëf ju rëy, jóge ba Touba, ànd ak mboolem doomi Serigne Fallou yi, góor ak jigéen, ñëw fekk si rakkam ju baax ji, caatum Serigne Fallou, muy Serigne Cheikh Awa Balla, fii ci Almadi. Ngan ni ko ngan gu rëy. Noo ngi ñaan képp ko fa teewoon, Yàlla Yàlla faj sa aajo. Bàyyi bu baraka, Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Ñu dem Louga nag, jaale Cheikh Omar Tall moom Thierno Bachir. Li tax ñu di ko jaale Cheikh Omar Tall, dafa bëgg baayam Thierno Bachir. Ba ko dem président de la République Macky Sall ñëw dimanche Louga jaale si ko. Lu rëy na xew fa.
Macha Allah.
Loolu mat naa leeral ci téléphone yi. Mat naa waxtaane. Mat naa déglu. Mat naa jàpp. Lan moo tax mu mat a waxtaane? Bi ñu demee ba toog, sëñ Cheikh Bara Laat dafa ñëw toogal Cheikh Amadou Mountakha.
Bara bi nettaloo.
Bi président de la République waxee ba pare, Thierno Bachir ni ñokke woolu ma, woolu Idrissa ak Cheikh Omar mu baax mi xam lépp moo ko def, ndax moo bëgg bàyyam Cheikh Amadou Mountakha. Mu ne sëñ Cheikh Bara Laat mooy tontu président.
La ilaha illallah. Ndeysaan, loolu rafet na.
Ñu ni ko lu tax? Mu ne kër gii ma nekk tey di kër Cheikh Omar, sëñ Mountakha moo ko moom, man Touba laa moom.
Ndeysaan.
Kon bu président ñëwee jaare si ma, sama soxna doom bu tontu waree, sëñ Cheikh Bara Laat mii na ko tontu ci turu Cheikh Amadou Mountakha.
La ilaha illallah. Li mooy benn la, li mooy benn
sëñ Cheikh Bara Laat jóg. Doomi soxna nag jàng ko war.
Dëgg la de.
Toog nag woo ma, ma taxaw mu jottali.
Ndeysaan.
Bi ñu paree dama ko ne balay si buri sëñ Mbàkke maamam sa maam bég na ci yow ndax gaggoo.
Déedéet.
Mu tontu président de la République, président dénk nag Thierno Bassir ay loxoom ni ko ñaanal ma, mun ko déedéet. Ba léegi Cheikh Bara Laat mooy ñaan.
La ilaha illallah.
Ndax mu wax naa la ni kër gi mun sëñ Muntaxa ko moom.
Ndeysaan.
Président kono noonu wax naa la kër gi sëñ Muntaxa moo ko moom.
Ndeysaan, waaw waaw, noonu la ñu waxee de.
Mu ñëw mu toog mu ñaan ko te bañ ne suba la fa sëñ Babacar Sy Mansour jógee.
Ay waay.
Ndeysaan.
Mu ne ko tarixe bi ak l'islam bi ak diine ji lépp a ngi ci sa loxo.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Thierno Bachir Tall moo baax. Moo baax doom.
Muntaxa Bachir.
Thierno Cheikh Omar. Soxnaam soosu génn àddina. Yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbi.
Président de la République ca yar ba, ca teggin ya. Ni ko boo gisee ma defee ko nii, damaa bañ benn mbooloo bañ a ñëw ñu xam ne njaar rek ma tax a jóg, ndax sama kër bàyyi laay ñëw.
Dëgg la.
Kon réew maa ngi nii, tarixa yaa ngi nii, ànd noonu nañu, nekk nañu benn. Lu fa waaye indi te du loolu booy bon nga toog. Xol yi mag ñi jëkk nañ ci ba noppi.
Dëgg
la.
Sëriñ Tuubaa rek la ñuy dégloo ak Alaaji Maalik ak Baay Ñas ak Limaamu ak Njaasaan ak Cenaba. Mag ñi noppi nañ ci. Waa desatul ci réew mi. Ku ñëw noppalul.
Sa waa ji wax na ko de, Gana Messere. Gana nee na fi mu toll nii, nee na rangi daa seere. Kuy wut ku nekk am nga problème. Ñii Serigne Touba occupé na leen, ñii Seydi Hadji Malick occupé leen, Ñii Cheikh Omar Fouti occupé na leen.
Amatuñu fu ñu jëm.
Nee na fi mu toll nii vide amatul.
Mu jeex na, mu ngo.
Alaaji, looloo may réew mi jàmm.
Dëgg la.
Samp bu rafet boobu mag ñi baax ñi samp. Bale ko ci naanee ko ci géeju Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo may réew mi jàmm. Réew mi ko amul yëpp amuñu kilifa newuñ turu suuf yi, gis nga duñu ne ci jàmm.
Duñu ne ci Kenn ku ne papa dafa am kun koy ruse.
toujours ñu ngi ci tër kër.
Saa yu mbir yëngoo, kenn ku ne muy njiitu réew mi, muy keneen, muy keneen, am na koo yaakaar ci yoon wi nga ne. Yoon wi nga ne kan ca yaakaar am na koo joteel ca ñoom koo xam ne am na ku mu yaakaar moom. Yow mi joteeg moom sa kilifa day woo kilifa kooku, ñoom ñaari kilifa yi ñu waxtaane ba juboo, woo leen yéen seen biir. Loolu réew mi rek la am, beneen réew bu dul réew mi ko fa bëgg a canaliser bal tàkk.
Dëgg la.
Dëgg la. Loolu nag lan leen jëlele woon Louga, ñaanal Thierno Bachir Tall ak doomam ji Cheikh Omar, Yàlla guddal fanam te may ko wér.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga ne nag Oustaz Cheikh ñu ngi waaj le 11 novembre.
Waaw waaw.
La sëñ Bamba jóge woon ci géej gi.
La ilaha illallah.
Cëppeelu fii ci waax bi.
Waaw waaw.
Mbooloo mi ni gàññ.
Waaw waaw.
Colonel bi génn dox.
Waaw.
Ni way way la Cheikh maam Cheikh Anta.
La ilaha
Ana Cheikh way la Cheikh.
Waaw waaw.
Borom gaawaan ak dara jaja taxaw di teeru sëñ Bamba.
Cheikh Anta.
Cheikh Rafal di ni ko wàkk boot. Réew mi kër kër yi. Tubaab bi génn ni way la Cheikh.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu mooy sëñ Bamba ñibbisi na.
Bilaay.
Waaw waaw.
Way la Cheikh.
Waaw waaw.
Way la Cheikh Alaaji Ablaye.
Bay bay rëy baa ngoog
daal di taxaw, daal di àddu Muhammad daal ne afawtu anil a'daahi turan li waj iman nafaawum li xayri sarmad la asbahu.
Waaw,
daal loo xam ne jégal naa képp ku ma tooñoon.
Waaw.
Je cherche même pas à me défendre. Quelle personnalité.
Waaw, fa la génne woon de ni irham jami al wara ya hadiyan radaa. Lan nga indi sëriñ ci mu ni baal naa képp, jami al wara la wax, waxul jami al muslimin, waxul jami al muminin, waaye dafa ni irham, yow Yàlla, Yàlla na nga yërëm yoon wi ma dem ba dellu siwaat ba mën a taxaw jàkkaarloog ñi nga xamante ni cofee laa fi bàyyi woon, cofee laa fi fekkaat, mboolem ku ma àndaloon ca yoon wa, moo xam nasaraan nga kum doon, irham, yow Yàlla, Yàlla na nga jéggal jami al wara, yow mboolem mi fi, yaa hadiyan, yow mi nga xamante ni Yàlla yaay gindi arda ko alkande. Loolu la indoon ci sëriñ ci Cheikhul Khadim.
Loolu nag sëñ Maguette Diop, tubaarkàlla, ñu ngi nii di waa port. Port nag dafa ëmb Ndakaaru.
Dëgg la.
Directeur baa nga fa, maire de Dakar ak kilifa yi ak président de la République ak ministre de l'intérieur mi nga xam ne day taalibe sëñ Bamba, Antoine Diome. Sëriñ Saliou yaral ko boppam.
Ndeysaan.
Boo déggee ay alxuraan yi ak fi muy dugg ak xasida yi sëñ Bamba yi.
Ndeysaan.
Boo demee fa mu dëkk ca Touba, sëñ Saliou woon ko dëkkal ca daara ja, ca Jannatul Mahwa.
Dëgg la.
Këram nga ca daara ja.
Waaw, wala xarwa.
Njabootam bu ñuy vacances xel koom la ñuy dem.
Macha Allah.
Ministre de l'intérieur boobu moom la ñu Yàlla dénk. Ak président Macky Sall mi ko fi teg. Kon bis bii ci port dañoo bëgg ñëpp feeñ ci. Rawatina jëwriñ Mbàkke yu fay. Moom la fi Sëriñ Tuubaa teg, Cheikh Amadou Muntaxa. Waaye rawatina dayira yi nekk Ndakaaru ak fédération yi julli géej gaal dayira yeeg ñëpp woo nañ leen. Ndax nag bu Sëriñ Bamba ñu bisuwul woon ci géej gi, kon dara duñu jaar.
Allahu akbar, duñu jaar dara.
Kon bala ngaa julli ñaan permis.
Bilaay.
Mu ngi noonu, ij'al rujuu ila xawmi
saadatana wal takfina yawma jami xalqi niiraana.
Moom la indi, mooy caabi aljana.
Xoolal ni ko, xoolal ni ko, xoolal ni ko gendarme yi wëree.
Waaw waaw.
Nga ànd ak ñoom 7 at.
Maa la wax loolu.
Tegul cin, tegaluñ ko cin.
Neewul.
Déggul ko ni dama ni mu ni.
Waaw waaw.
Ba mu cëppeelu ci wax bii. Waaye ji màggal moo jara màggal.
Maa la wax loolu de.
Cheikh.
Waaw.
Alaaji Abdoulaye, màggal gay jara màggal, 33 at daayira Mafatihul Bichri ci njiitu Serigne ki nga xam ne mooy Serigne Maguette Diop, ànd ak waa Ndakaaru gépp, 33 at ci ndigalu Cheikh Abdoul Ahad ma nga xamante ne nii moo yaatal Touba, moo def kër Serigne Touba, moo def daara Kamil, moo leen jox ndigal, jox leen aw tur ñuy liggéeyal Serigne Touba ci port bi. Tax ku wax port dafa am wàccuwaay ci yoonu murit, ndax Sëñ Touba dafa ne ànd ak noonu Yàlla yi ni sarax ci géej gi ne allamani rahmaanu fi safina benn nii xadimu sul madina. Ku wax safina saxal dem port, waa port ñoo waa jël bi Sëñ Bamba ñu bis.
Mohamed, ndax dama leen a bëgg a dalal.
Li ma ci gën a yéem sax, 33 at la way juróom wu tedd wa Cheikhul Khadim, way juróom wa Soxna Jaar, 33 at ci moom la dund ba pare wuyu ji boroomam fee ci aljana. Waaye li Cheikh wax léegi rek, papa, caabi aljana bi mu wàccee ci gaal gi moom la indaale. Lu may àllama nii xamal na ma ijaal yow Yàlla, Yàlla na nga def rujuu'i sama dellu ilaa xaw mi ci sama ay nit saadatana muy sunug texe. Wal takfina, Yàlla nag ñu fegal yowmal jamii xalqi niiraana. Cheikhul Khadim nee na Yàlla bu yowmal xiyaamee bu kenn naree dem safara sama tukki bi Yàlla nag leen ko fay, ñëpp àndandoo dugg aljana.
Xam nga kooku nag mooy borom yërmande.
Ndeysaan.
Yàlla faye ko nag nosu bindeef yi.
Waaw waaw.
Zimaamul wara asri.
Ah, gis nga walwal ji jëm Touba ak rajo yeeg saxaar yi. Ku mu fatt génn réew mi.
Maa la wax loolu.
Foo dem fekk ko fa.
Foo dem dem bala nga ko xam, boo génnee réew mi demal Allemagne.
Papa, régime la ci ngelaw li lay
Demal France.
Demal fan?
Demal Italie.
Demal.
Min si.
Demal Bremen.
Demal.
Foo jaar.
Cheikh Bamba nga fa.
Moom daal ngelaw la.
Waaw.
Foo jaar mu fekk la fa. Boo duggee ca biir rek nooyi ko.
Dëgg la, dëgg la. Maa nga indil ma tuuti xasida, ma dugal nag waa port. Ñu toog waxtaan. Ñu ñaan daal, ñaan bu baax.
Ndeysaan.
Cheikh Amadou Mountakha, Yàlla may ko wér.
Yàlla fi yàgg te wér.
Xam nga moom.
Sëñ Mbacke maam le régulateur.
Daf noo dimbali, boo ko séenee rek mu ne teqatee.
Waaw waaw, mat kilifa.
Waaw, kilifa bu ree nga am jàmm.
Day dindi stress.
Waaw, day dindi boo cee ak loo miti miti mun la teqat bee.
Bilaay, sa xel dal.
Mat kilifa mën njaboote.
Sa yaakaar dolli ko.
Waaw, bari na ko mat kilifa te mënoo njaboote de, waaye mat na kilifa mën na njaboote.
Dëgg la.
Waaw.
Mooy li ko Thierno Bachir Tall seereel.
Bilaay.
Ni leen fii ma toog ko Cheikh Omar Mountakha ko moom, man bàyyi leen ma ma dem Touba.
Lay ndeysaan.
Oh.
Xalifa Cene bi wax ko.
Ak Cheikh Omar Fouti maamam.
Maamam.
Li mu waxoon ci Serigne Touba ba mu ñëwee.
Borom maa ngoog.
Ndeysaan.
Ni Cheikh Bousso moo dégg Touba. Cheikh Omar Fouti lañ ko tudde.
Dëgg la.
Waaw waaw, Seexu Buso.
Cheikh Bousso moo dégg Gédé.
La ilaha illallah.
Cheikh Omar la.
La ilaha illallah.
Loolu mooy diine ji.
Dëgg la.
Réew maa ngi. L'islam baa ngi.
Waaw waaw.
Serigne Mbacke Bousso ki bokk ak moom lépp muy Serigne Cheikh Bousso, Cheikh Oumar Fouti lañ ko tuddee. Serigne Mbacke Bousso, maam ki nga xam ne mooy ko waajuram mooy Serigne Bousso bi. Serigne Bousso bi soxna Jaara ñu bokk lépp.
Dëgg la. Kon maa indil lu kii ñu dugal waa julli géej gi. 11 novembre.
Masmole خنيمة فتحت لي باب مسمولة. خنيمة فتحت لي باب مسمولة. خنيمة فتحت لي باب مسمولة.
Li baba masmole. Li baba xadimatul fataat li baba masmole. Li baba xadimat.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Xaadim Kebe. Loolu màggalu peex la woon, ñu ngi ko waajal le 5 février. Waa peex yëpp àndandoo, bu ñu fanaanee ba set de le 6, saat bu sàmm ñëw def na mu defoon. Ku bokk ci day ci peex baa ci bàyyi ak dëkk yi bokk peex yëpp, Dakar doj Pir, sancu Pir, Kër ma xari taal, raw peex, wali ngara taal, bayre taal, deegeer taal, ah tubaarkalla, ba ngay dem njaareem kër Alaaji Asan Taal ak kër Alaaji Lamin Taal, tubaarkalla, ak su njabootu sunu baay Biraama Kumba Mbay ci Kébémer, njabootu Masaar, njabootu Songde, tubaar njabootu Biraama Ndate, tubaarkalla, njabootu Biraama Fatima ak Biraama Kumba Joor raw, ñëpp ngi waaj peex incha Allah bi bu neexee Yàlla. Waaye ren nag yu bari da ca am, daan ci gën a waxtaan ak yéen. Sëñ Maguette, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay fay ak Cheikh Ablaye.
Yéen 11 novembre.
Dëgg.
Yéen waaj bis bi sëñ Bamba ñibbisee. Boobu bis rek ay bis.
Alhamdulilah.
Kon lu waral bis bi ak wàccaay wi nag, te ren nag ngeen tudde ko rek Cerno Birahim. Xam nga nag léegi sax ku mu neex dem Ndar, waaye maam Cerno rek ñi may dem Ndar. Ba muy dem Ndar, Cerno rek ñi may dem Ndar.
Dëgg.
Ñaanal sëñ Basanta Ñang ak njaboot gi, Yàlla guddal fanam may ko wér. Waaye ñaanal suñu jàmbaar ji ngeen dëkkal Dakar di Cheikh Modou Kara, généralu Xaadimu Rasuul. Da nga yéen waa ju liggéey, waa yéen waa 11 novembre, da ngeen xam ni sëñ Modou Kara ngi Ndakaaru.
Dëgg la.
Te muy sëtu maam Cerno Birahim.
Dëgg la.
Sëñ Kara Ousmane mi ngi Ndakaaru.
Dëgg la waay.
Doo am benn minute bu mu dul tudd sëñ Touba.
Dëgg la kay.
Ak ma faal faal mi fi nekkal borom daaru ak njabootu borom daaru yëpp. Lu waral bis boobu, sëñ Maguette?
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Salaamaaleykum Cheikh Ablaye. Bis bi daal bisub sant Yàlla la, bisub manoora la, bisub ndam la. Bis bi nga xam ne Serigne Touba ci la dagg boobu gàcce yi. Bis boobu la suñu borom séddee ñu koy fàttaliku. 11 novembre 1902 la sëriñ bi wàcce fii, ne waat naa, wàcc naa, wàccaale ne mboolem ko ma yaakaar. Loola suñ borom moo ñu defal tawfeex, waaye du ngóora, du pexe. 1988 lañ dem ci Sëñ Blaat wax ko ko, ne ko buntu ba Sëriñ Tuubaa jaaroon lañu bëgg a fàttaliku, dafa jàngi xasida mu jox ñu tur di Mafatihul Bichri ci bisub Kazu Rajab. Ñu am ca ndigal lu mutlax. Sa jàmbaar ja Seex Abdou Khadir Mbàkke mu tedd ma xamal ñu ne am ngeen ci ndigal de, man ngeen ko def bu baax a baax.
La ilaha illallah.
Barke borom Tuubaa.
Akbar.
Sëriñ Saaliw borom mbég mi.
Borom
man de man bég naa ci, bokk naa ci, nangul naa leen ko, ànd naa ci. Taw feex ngoog. Seex Murtala Mbàkke góor Yàlla ñëw ne sàllaw de mos lii de lu mat di fàttaliku la.
Nu ànd.
Ñëw yendoog ñun.
Nu ànd. Wallaay wallaay.
Seen jigéen ba soxna May Mun a Mbàkke binu Xaadim Rasul ñëw ne sàllaw de mos la ngeen fay def de ñu ne ngeen koy defal. Kon loolu teg nañ ko fi ñu ko war a teg.
Waaw waaw.
Ñuy dox nag ba sët yi ñëw, Alaaji Baara ñëw ne wéyal leen ko. Sëñ Siidi Moxtaar na ngeen ko jàpp te fonk ko. Seex Muntaxa borom mbég mi taar bi wax nga ko. Daal di ñëw nag àndal ñu ak ñun, daal ne dama leen a bëgg a tànnal tànneef.
La ilaha illallah.
Seex Moustapha Bassirou moom Sëriñ Fàllul mu tànnal ñu ko, mu daan teew sax at yëpp di ñëw di ànd ak ñun. Ñu teg ko ci ndigal ak siraatal mustaqim, muy 33 at ci ren. Ñu teg ko fañ war a teg, xam nga ko na mu demee. Kon loolu bu demee noonu mu demee, julli yi dañ ko war a xam bis boobu lan la wundu.
Loolu foofu lañ ko teg ci ndigal. Bu fekkee dafa am ma yem foofu ba nga war a laajaat leneen.
Waaw, ma dama bëgg si
Ma yem foofu.
Sëñ bi nga àndal.
Alhamdulilah, waaw.
Sëñ Sëñ Ibrahima.
Ibrahima Diouf.
Waaw.
Tubaarkalla, wàccaay wi ak kilifa yi Dakar yi, yan soññee ngeen ci am?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp tey ziar ñëpp, di la ziar bu baax suñu Ablaye. Ci sa taxawaay. Rafet na lool, rawatina ci yoon wi. Kon ñu ngi santaat bu baax. Waa bis bi, comme di ko suñu jëwriñ waxee, suñu màggat, bis la boo xam ne ni ñu ngi koy waajal ci fànn yëpp. Ndax comme ni mu ko waxee, ndax bis bi da di bis boo xam ne ni bisab ñëpp la. Képp kuy wax asadu an laa ilaha illallah rek, bis bi yaa ngi ci biir. Ndax mooy bis bi nga xam ne nii ci la sëriñ bi ñibbise woon ci tukki bi, te mu wax ne tukki boobu lépp lu mu am moo ko may. Te sëñ Moussa Ka wax ne bu du woon ak demam gi kon wolof nasaraanu, te kon billaay ñëpp dem niiraade. Kon bis boobu moom la ñuy màggal, di ci woo mbooleem jullit yëpp. Ndax wax nañ ne sëriñ bi bi mu ñibbisee, avant mu wàcc ci gaal gi sax, tubaab bi laaj na ko ne ko damaa bëggoon nga wax ma ñu bokkul sa ñooñ ma faagaagal leen. Mu ne ko képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah rek ci man nga bokk. Kon bis boobu bisum ñëpp la, rawatina nag ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi, jullit ñëpp ko bokk. Kon bis boobu ñu ngi koy waajal di ci woo mbooleem kilifa yi nga xam ne nii Yàlla dogal na yàgg nañ ko ànd ak ñoom naka jekk, ñu ngi koy ànd ak moom comme ni nga ko waxee sànq, ku mel ni directeur port nga xam ne naka jekk yàgg nañ ko ànd ak moom bis bi, ak sëñ Modou Kara mi nga xam ne tudd nga ko léegi, moom naka jekk bis bi 11 novembre naka jekk moom da koo ñor, yàgg nañ ko ànd ak moom itam. Kon bis la boo xam ne daal, comme ni nga ko waxee rek sëñ Mbay, ñu ngi koy waajal ci fànn yëpp.
Jàng alxuraan.
Waaw, ci jàng alxuraan ak jàng xasida ak berde, ndax bis la boo xam ne bisu cant la.
Sëñ Maguette, dama bëggoon a xam programme bi nan lay tëddee.
Programme bi.
Waaw, programme bi xam naa ni muy tëddee. Damay ñëwaat tuuti rek ci ni ma ko waxee ci bi ñu amee turando, bi ñu amee ndigal yooyu. Liñ ko def bañ, parce que dañ cee def loo xam ne dañoo toppoon njabootuk Serigne Touba gi, di leen tudde bis bi ba mu mat. Bi mu matee nag, ci lañ ne nañ dem ci bokk yi. Daaw jéeg magi mag lañ ko duggoon tudde woon, muy Maam Mor Jaara. Biñ demee ci Sëñ Ablaye Mbacke yàllay buur, yal na suñu borom yokki leeram.
Amiin amiin, yàlla na Yàlla tax ci barkeem.
Dane yéen de wàccu leen yoon wi, yéen a ngi ca. Ren nag daaw xam nga pandémie moo tax.
Amul.
Ren biñ delloo ci Seex Muntaxa, biñ ko waxee da daal ne def leen ko na ngeen ko daan defee. Ñu daal di ndigal tàbbi na. Ñu daal di dem ci Serigne Bassirou Anta Niang, xamal ne ko ren Maam Thierno lañ koy tuddee. Mu xamal ñu ne bég naa ci, ndax kenn jëkkul Maam Thierno ci sëriñ bi. Kon loola programme bi moo ko moom. Maam Thierno Birahim ñoom ña ngi koy waajal bu baax, ni nga tuddee sëñ Modou Karaak ak sëñ Ma Fall Fall ñoom ak ñoom ñëpp ña ngi koy waajal. Sëñ Bassirou boole ñoom ñu ànd organisation bi pour waajal ko. Kon ne ko ñëpp bokk waajal. Léegi bu ñu xëyee, alxuraan moom mooy jiitu ci lépp ci sëriñ bi. Waaw, ndax sëriñ bi lu mu mas a teg rek alxuraan na ci jiitu. Kon bu ñu xëyee dañuy jàng alxuraan, ndax xam naa si Ibrahima dina ñëw sax, bëgguma dugg ci programme boobu ndax moo ko yor.
Waaw, moo tax ma bëggoon mu dugal ci programme bi parce que temps bi.
Léegi nag dana ci ñëwaat. Waaw.
Li nu amoon ci waxtu wi léegi mu jeex.
Waaw.
Waaw, programme
Li cay desaat mooy foofu. Kon fànn googu liñ séq ci àdduna nii, président de la République ni nga tudd nga ko muy Macky Sall ak mboolem gouvernement am, maanaam ñu ngi leen di woo ci bis bi ñu dolli ñu see jàppale. Naka jekk daa ñu ci jàppale, waaye bii da cee raw. Kon ñu ngi leen ci woo.
Te xam nga it.
Waaw.
Julli géej gi bu ngeen ko defee ci port bi.
11 novembre, 11 novembre.
Maire 11 novembre. Maire Dakar.
Waaw.
Di jigéen ju baax, di taalibe Sëriñ.
Jàpp na ca, jàpp na ca moom. Ma nga ca, ma nga ca.
Moom Moom taalibe la.
Jàpp na ci.
Waaye da ngeen woo ki ngeen ko daa àndal te mu mat sëkk, muy président Pape Diop.
Waaw.
Pape Diop.
Lu ko waroon ci julli gée ci 11 novembre def na ko.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Bi mu nekkee maire Dakar.
Waaw.
Dara musu koo tardé.
Échappé, déedéet, mës a am.
Waaw, moom maître Madické ak Khalifa Sall. Ñoom ñëpp ak maître Madické ak Khalifa Sall.
Directeur bi ak directeur Babacar Sadikh Bey moom lañ exposition bi.
ak directeur port bi. Babacar Sadikh Bey Moom nag moom bis bi.
Moo ko moom.
Moom Babacar Sadikh Bey nag nga xam ni bis bi bisam la. Kon looy tàggatoo sëñ Ndiaye?
Waaw, li may tàggatoo mooy bis bi dafay am loo xam ne noonu lay tëddee. Mooy nga xam ne noonu lañ koy doxalee. Mu di jëm ci wàllu programme bi. Li ci njëkk mooy njàngam alxuraan bi. Kooku moom 8 heures lay tàmbali. Njàngam alxuraan bi. Kon loolu itam ñu ngi ciy soññ mbooleem jàngat alxuraan yi ak xësde itam, durus bi ak kuréel yi mawlud yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar ci bis ba. Ak marché bi nga xam ne dañ koy def muy marché pacifique, mooy marché boo xam ne marché sant suñu borom la.
Marché bi fan lay tàmbalee, fu muy yem?
Place de l'Indépendance lay tàmbalee.
Waaw.
Ba port, ba fi ñuy defaree ba ci base bi.
Gaar ba lay jaar.
Waaw, gaar ba lay jaar, place la ñuy déparé.
Delmas lay jaar, jaar gaar ba ba ñëw ci port.
Ba ñëw ci port bi, marché bi.
Ñu leeral marché bi.
Moom 10 heures lay tàmbalee.
Marché bu jàmm la.
Marché jàmm la.
Marché bu sant Serigne Touba.
Marché sant Serigne Touba.
Fàttaliku Serigne Touba.
Waaw, marché
ñaan xéewali Serigne Touba duggaat. Te bu ñu dañ ñoo fatt wala mu i nangam. Yéen Sénégal ñoo fi mujj a marché Serigne Touba. Réew bitim réew ñëpp marché noonu ba mu des yéen.
Wallaay wax nga.
Loolu dafa mat a leeral.
Dafa mat a leeral.
Damay bañ ñuy marché ñu naan mur i nangam nangam. Déedéet, France marché nañu. Allemagne marché nañu. Amérique marché nañu. Italie marché nañu. Ñëpp marché na.
Dëgg la.
Sénégal a mujj a marché.
Dëgg la.
Dëgg la waay.
Kon bu ñu marché kenn wax dara, yeggaleen.
Waaw, marché boobu marché sant suñu borom la, sant Sëñ Touba la. Maanaam dañ koy def ngir jéego yooyu nga xam ne sëriñ bi moom la doxoon jëm ci bi mu wàccee ci port bi.
Waaw.
Jéego yooyu ci la ñuy barkeelu di ko ci jaajëfal. Marché boobu naka jekk dafa am ñu koy àndal muy waa kër Sëñ Modou Kara yi. Ñoom itam ñu ngi koy waajal bu baax. Ñu ngi ci waajtaay wi. Kon ñooñu itam wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant ci wàllu googu, ndax saa su nekk réunion yi ñu def ak yëpp dañuy ñëw di assister. Te sëñ bi moo leen jox digal na ne bis bi moom na ngeen dem ànd ko waa port.
Tubaarkàlla.
Ne 5 heures moom dana ñëwal.
Léegi sëñ Maguette, looy tàggatoo?
Mu ne moom bu ñu waajee ànd ak moom waa këram. Ak marché bi ba mu taaroo. 5 heures ñu defar mu ñëw.
Le général Khadimou Rassoul
mu ñëw nag.
Day ñëw.
Dëgg la.
Tëj maanaam moom tëj.
Gis nga nag moom.
Ndax maama ma xewle.
Ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg ci Thierno Birahim, sëñ Modou Kara yàlla na ko am. Ñaanal soxnaam soxna Dieng Mbacké, dafa jàppale Cheikh Modou Kara ci taalibe yi ak njaboot gi. Waaye Cheikh marche bu ñu marche ba noppi nag ñu tuddee bis bi Thierno Birahim, sëñ Modou Kara yegg si, loolu kenn waru ko wuute. Nu ñaan bokk taalibe yi biir réew mi ak bitim réew mi ak taalibe yi ak daayira yi Ndakaaru yi ay ak fédération yi. Ñëpp àndandoo rek benn. Fekki waa port 11 novembre nañ leen fekki, ànd ak ñoom, jàppale leen ci bis bi, jëmbat bis bi, suuxat bis bi. Waaye ñaanal Cheikh Amadou Mountakha mu yàgg loolu te wér. Mbàkke lii kat lépp yow yaa nu beesalaat ci màggal gi. Yaa woote gu bisu xasida. Xasida yi ñëw nga dagginu ndox mi wàcc, kaa yi dem. Cheikh Amadou Mountakha du kenn ginnaaw yàlla yow.
Dëgg la waay.
Noo ngi ñaan nga yàgg fi te wér. Maar nga indil ma Xaadim Kebe maak Cheikh Mbacke nag nu doog a tëj.
خنيمة فتحت لي بابا مسمونة. خنيمة فتحت لي بابا مسمونة. خنيمة فتحت لي بابا مسمونة. لبابا خنيمة فتحت لي بابا مسمونة.
لبابا مسمونة لبابا
Gis nga Cheikh Mbacké, dégg nga sëñ Maguette Diop, dégg nga wàccaayu 11 novembre, Sëriñ Bamba jóge ci géej gi, soldaar yi dar ko, mu jàkkaarloog rakam ja maam Cheikh Anta. Loolooy ndamal yoon wi, mooy ndamal jullit, moo tax nu mucc. Cheikh, noo gisee bis bii?
Waaw, di ci bég lool ndax programme bi riche na lool. Baye Ndongo Thiam bu ñëpp xam ci xasida yi ak Serigne Gana Messere ak Serigne ak Sam Serigne Ablaye Seck ñoo koy fanaan. Léegi dañuy xëy 8 heures ba 4 heures du matin.
Ah, sëñ Gana day, sëñ Gana de gaa yi nam nañ ko.
Te da ci sawar sax nag ndax yoonu géej gi ak li nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la sëñ bi ñëw, ci lañ koy sunu borom takkal garaat yi, ñu koy jox collation de Légion d'honneur, mu ne bëgg ko garaat bu mu jóge bëriwul ci Yàlla tabaaraka taala ak yonent bi soxlawu ko. Alaaji Ablaye, bis bu réy ngoo nu ngi ci woo mboolem daayira yi nga xam ne nekk nañ ci Ndakaaru. Soxna Roqee Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall moom lañ ci fàttax day am ngontum Cheikh Ibrahima Fall. Kon mboolem kuréelu sikkar yépp ñu ngi leen ci woo. Waaye nag maam Thierno Ibrahima Fall nga xam ne sëñ baa ko ne baa moo ko ne bàyyil Alaaji Ablaye moom lañu.
Waaw Cheikh, ñuy jaale xalif général Baye Fall soxnaam.
Ndeysaan.
Sëñ Amdi Moodu Mbenda, di ko jaal sëñ Maxa Fall.
Ndeysaan.
Jëwriñam ne ci wetam, sëñ Fallum sëñ Modou Aminta, sëñ Cheikh Ndiaye rakkam ju baax ja.
Ndeysaan.
Ak njabootu maam Cheikh Rafal. Ndax sëñ Amdi Moodu Mbenda ren dafa dundalaat kees.
Dëgg la.
Dafa gàmmoo ji kees te Cheikh Rafal daa gàmmoo kees. Adduna fàq wuti ko kër Cheikh Rafal ga, sëñ Amdi Moodu Mbend dundal ko.
Dëgg la.
Beesalaat ko pex.
Dëgg la.
Waaye am sëñ Amdi Moodu Mbend mi Yàlla na fi yàgg waay.
Amin waaye, amin Fall, amin Fall.
Kii moo doon Cheikh Rafal.
Dëgg la.
Moo doon sëñ Moodu Mbenda. Moom moo toog la sëñ Cheikh Ibrahima maamam njëkk a def ci kër sëñ Bamba, mu njëkk koo def ci xalifaam muy bale.
La ilaha illallah.
Bale la Cheikh Ibrahima njëkk a def kër sëñ Bamba.
Setal.
Setal ba mu set wicc.
Dëgg la.
Sëñ Amdi Moodu Mbenda bale la njëkk a def.
Dëgg la.
Ñu ngi koy jaal soxnaam la ko njiitum réew mi waxoon ni ko yàgg na ma ak yow, sama baay nga.
Ndeysaan.
Waaye sopp naa la lool ngir ku la gis xelam nekk Cheikh Rafal.
Ndeysaan.
Loolu am na solo, ñu di ko jaal bokki taalibe yi yëpp. Cheikh, nga fàttali nu téléphone bi, nu jokkoo taalibe yi tuuti.
Bokki taalibe yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a participer ci émission, man ngeen a woote ci numéro yi mooy 628 28 28, ngeen bés dara. Bu ko defee da ngeen mën a woote bokk ak nun li nga xam ne mooy jotaayu tàntal na bi Alaaji Ablaye ak doomu Alaaji Ablaye Mbaye, Cheikh Mbacke Mboup ak Mouhamed Mbaye, Papa Ablaye, soxna May moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma, moom Serigne Mbayeen, moom Serigne Modou Awa Balla, moom borom Daaru Moxti, mi ngi waajal bis bi ndax am lu Cerno Birahim. Ah, noo ngi siyaare bu baax tamit Alaaji Ablaye. Da ngay wax ne bu nit ku baax waxee lu baax na nga defee lu baax na nga ko wax, rawatina sa mbokk. Suñu mbokk mu baax di ni koo xam ne lu ko wàll Yàlla jox foofu da ngeen a bokk jikko, lu ko Yàlla jox jox na ko ay bokkam. 79 personnes yóbbu na la màkk. Mooy kan? Mooy sama rakk ci baag jikko mbaag Maalik ko doon ne la Alaaji Alsaan Mbay. Démb teraanga ju réy bu mu def ci réew mi, may ñaari oto ki nga xam ne mooy Gañ Siri Thiam ak Sagna jiiti ko aada xasaat ak ñeneen. Lu ko Yàlla jox jox na ko bokki taalibe bi. Kenn ñag mi nga xam ne day bëggee borom daaru, mu fas yéene ko yóbbu Màkka.
Mais te Barki dem sama kër la jógee.
Yàlla yàgg sa jàmm.
Alsaan sama kër la jógee, Ummi Idrissa Guèye yónni ko fa ak Yaasin Dukkure.
Dëgg la. Ndeysaan.
Alsaan rakk ju baax la.
Barke Sëñ Tuubaa.
Dañu koy ñaanal Yàlla guddal fanam, ñaanal Alaaji Mansour Mbay sunu mag, sunu nijaay, Yàlla guddal fanam, tubaarkàlla, te may ko wér. Réew mi nag mi ngi nii, def lu baax ak wax lu baax ak jëf lu baax. Bisu borom daaru bi itam di 11 novembre, Nasiiru Sàmb day sunu doom.
Ah waaw, dëgg la Jamadou.
Yaakaar borom daaru, barki dem bi ñu wootee ci jumaay borom daaru ji, Nasiiru la mu def ñëpp dégg na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Di doom ju baax, Alaaji Amadu Sàmb jur ko. Baayam sëñ Modou Awa Balla la jeex tàkk.
Bilaay.
Maamam yi ak baayam yi ñooy wattu xabru Cerno Birahim.
Dëgg la.
Nasiiru yi sunu doom.
Ndeysaan.
Yàlla baaxal ko.
Dëgg la.
Yàlla jox ko teraanga, mu delloo ko Daaru Musti.
Dëgg la.
Taxaw ci kanam sëñ Basante Ñang. Nasiiru Sàmbit ñu ngi koy ñaanal. Di ko soññi nag ci 11 novembre. Xam naa ni moom itam bu sëñ Modou Karaay ñëw, bàyyam boo gëstoo da nga seen Nasiiru.
Bilaay, Alaaji Amadou.
Te bëgg naa waa jóg ba naa ñoom màggat ñu dem seeti ko.
Waaw, Alaaji Màggat dem nañ seeti.
Nasiiru, waaw.
Yaa ngi gunju bell jooju ku baax kooku Yaasin Ndaw Caam Faale ci bay nit ku baax la. Lu mu am yóbbu na ko daal, lu mu am bokk na ko ak waa Daaru. Yàlla na Yàlla yàggal jàmmam. Fat Thiam di magam, maa ngi koy nuyu depuis États-Unis d'Amérique, muy kenn ci noonu.
Léegi nag réew maa ngi.
Dëgg la la jëb lay.
Ñaan jàmm rek am ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Jaboot jàmmay mbokkam. Te tem 11 novembre bi ren jàmm la. Jàmm gisul lu ko gën fii, gisul lu kenn gisul lu ko gën fa ñu jëm.
Sunu yaakaar tey la ko wax.
Kon ak yi nu jublu ak yi war a xew yépp na ko jàmm lal.
Dëgg la.
Cheikh.
Alaaji Ablaye, yaa salaamu bokk na ci turu borom bi tabaaraka wa taala muy jàmm. Te Sëñ Tuubaa neen wajxal salaamatan tuddu yaa salaam li yëwali la Yàlla fi daari salaam. Kon jàmm ci la lépp xaj. Sëriñ Tuubaa nee na gisul lu ko gën fii nu ne yombal xiyaam gënu jëm ëllëg tamit gisul dara lu ko fa tane. Kon noo ngi woowaa réew mi ci jàmm. Alaaji Ablaye, bu ñëpp meloon yow jàmm dana am ci réew mi. Da ngaa yor sa puso di ñaw këru diine boo dem ba ci église bi am nga fa place. La ko waral mooy nitu jàmm, jàmm rek ngay dox. Mosu gis Ablaye, Alaaji Ablaye mu xuloo wala mu werante. Kon mbokk yi, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xaar ñaar. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, ndax jàmm dëpp, Alaaji Ablaye.
Dëgg la, jàmm dëpp te jaboot jàmm mooy mbokkam.
Dëgg la.
Xanaa sant réew mi, ñaanal président Bougane, Yàlla dolli ko jàmm ak wér. Digganteem ak borom réew mi jàmm rek moo fi dox.
Ndeysaan, dox nga ci jéego yi rafet.
Ndax ki ñu bokk mu Cheikh Abdou Fatah moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma dafa rëy.
Dëgg la.
Abdou Fatah, Cheikh Abdou Fatah kenn du ko fàtte.
Lay ndeysaan ah.
Jëfam ci réew mi, jëfam ci diine ji, jëfam ci lislaam, doon Serigne Cheikh. Ñaanal rakkam ji sëñ Abdourahmane Gaynde Fatma.
Waaw waaw.
Cheikh Abdourahmane Gaynde Fatma, yàlla na Yàlla guddal fan ak baayam bi sëñ Hamadul Maxtaar ak sëñ Cheikh Madina, sëñ Cheikh Bombali mu ragal mi Yàlla te maandu.
Alaaji Ablaye, da ngaa tudd léegi sëñ am sëñ Cheikh, sëñ Amdi Modou Mbenda, sama xel dañu sëñ Abdourahmane. Xam nga ne moo doonoon buntam ci Serigne Touba.
Waaw.
Moo doonoon jëwriñu torop Serigne Touba.
Dëgg la.
Waaye bi mu doonee Cheikh Ibra dafa ànd ak moom.
Am na ko ne ci ligne bi, allo.
Ablaye.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Yàlla na Yàlla def yoolu siyaar.
Am nañ mbégte nag tey ji.
Dëgg la.
Bëgg laa jot waaye Yàlla su bopp tey la ko dogal. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Kan ak fooy wootee?
Jàkkaarloo taalibe sëñ Mbàkke Mouhamed bi.
Dëgg la.
Ablaye.
Borom afi bàyyil Xadim.
Cheikh Moustapha.
Da ngaa Lu rëy lu ñu rafetlu loo xam ne depuis boobu ba tey.
Waaw.
Mbégte rek lañ ci am.
Dëgg la.
Dañoo jël suñu bool yi jëlee ko asalem. Ànd ko kër sëñ Mbàkke Mouhamed ci Daaru Xuddoos.
Dëgg la.
Ànd ak mbooloom kër sëñ Cheikh Fall Touba Sam yëpp, nga rafetlu liggéey ba def ca la nga ca war a def.
Dëgg la.
Muy liggéey bu rafet boo xam ne sëñ Cheikh defal na ko sëñ Mbàkke Mouhamed, sëñ Safa Mouhamed.
Dëgg la.
Waaye nag loolu rek moo ko war.
Da borom afi bàyyil Xadim.
Ndax sëñ Mbàkke Mouhamed dafa def lu nga xam ne si ñun moom la ñuy tiitaroo.
La ilaha illallah.
Cheikh Fall moo ci
Suñu jëmm ji ba sëñ Moustapha demee yàgg na de.
Dëgg la de.
Waaye lépp loo xam ne sëñ Moustapha naalal na ko sëñ Moustapha Mouhamed, sëñ Mbàkke Mouhamed def na ko ci jëmmam jooju.
Dëgg la de.
Kon nag ñun yow tànk yooyu rek ci
Ku dem niveau ji gëm ko.
Dëgg la.
Wallaay Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax.
Dëgg la, jërëjëf.
Tur bi ak fooy wootee?
Seen jotaay bi daal rafet na trop.
Noo tudd?
Ndax saa suñ ko gisee suñ xel dem ci Taïf.
Noo tudd ku baax?
Ah.
Noo tudd?
Mamadou Lamine Bara la tudd.
Jërëjëf Mouhamed, kontaan nañ loolu seet sidna Mamadou Lamine.
Ñoo ngi rafetlu saa suñ leen gisee rek suñ xel mi ci Taïf lay dem, Yàlla xam.
Wallaay wallaay wallaay, waa xam nga nag ren le 5 février afi bàyyil Xadim lañ ko tuddee peex.
Waaw, Alaaji Ablaye, wax naa ko sëñ Moustapha de.
Ah, afi bàyyil Xadim a jëm peex de.
Ahi Baye Xadim moo jëm peex.
Dëgg la.
Fekkee Alaaji Ablaye bi nga xam ne dafa engagé.
Dëgg la.
Da ngaa taxaw ci kanam Sénégal gépp yëkkat sa ñaar loxo ni engagé naa ci ay Baye Xadim.
Dëgg Dëgg la.
te loolu du lu ndaw. Kon nag waa Baye seen bisa ngoog le 5 février la nu jëm peex.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Tubaarkalla, dégg nga xool nee na ba ñu yenoo bool yi ca tookër ba.
Ndeysaan.
Al am nañ ko ne ci ligne bi, allo allo.
Allo.
Allo, waaw, allo allo.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, Baye Ablaye.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay sant.
Dëgg la. Ah, dem na, dem na.
Waaw, dafa mel ne ci ne ku ñu bëgg a jot mën ngaa woote ci 88 628 28 28 nga bës 2 wala 88 628 89 90 nga jokkoo ak ñun.
Gis nga Sëñ Cheikh Madina.
Ka baax.
Dafa ragal Yàlla te maanu.
Dëgg la.
Te moo doon sëñ Mbàkke Madina.
Dëgg la.
Sëñ Mbàkke Madina mooy Sëriñ Tuubaa, mooy Cheikh Moustapha.
Wallaay, mooy sëñ Abdourahmane.
Mooy sëñ Daam Abdourahmane.
Mooy maam Thierno.
Moom la ma sëñ Abdou Khadir xëyoon woo ma Abdoulaye, ma ne ko Mbàkke, Mu ne mas ngaa gis sëñ Mbàkke Madina? Ma ne ko déedéet. Mun ma demal siyaare ji ko.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Khadir ma yebal ci moom ni ma da ngay jaar ci ku ñuy wax Faal Maajoor.
Ndeysaan.
Ba ma yeggee góor gi Faal Maajoor moo mat ba ca moom. Mu jóg di ju ni ma yow de sëñ Abdou Khadir bëgg na la.
Ndeysaan.
Sëñ bi la ma wax.
Ndeysaan.
Waaw, yow de sëñ Abdou Khadir bëgg na la.
Ndeysaan.
Wallaay wallaay.
Alaaji Ablaye, sëñ Mbàkke Madina day jënn jëmm.
Dëgg la.
Ndax soxna Aminata la way juróom sëñ Daam Abdourahmane. Waaye soxna Aminata Mbàkke maamam maam Cerno borom Daaru Muxti.
Dëgg la.
Kon mooy sëriñu sax sëñ Maguette Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu kuréelu 11 novembre gi war a taxawee bés bi.
Dëgg la.
Kon nag nu ngi siyaare baax.
Kon bu ñu duggee Daaru Xuddoos ñu ñaanal sëñ Cheikh Madina, ñaanal sëñ Abdourahmane mi gaynde Fatma nag, te sëñ Abdourahmane lu ma am topp sëñ Mbàkke ko ko may ak i magam.
ak borom Madina Jeng, Bilaay barke Cheikh Ibrahima. Alaaji Ablaye, damaa
Sëñ Abdourahmane Gaynde Fatma xëccoowul dara. Allo.
Déedéet.
Allo, waa demal Cheikh.
Alaaji Ablaye, dama wax sëñ Abdourahmane, sëñ Amdi Modou Mbend mi moo doon buntam ci Sëriñ Tuubaa.
Waaw, yëgaleen loolu.
Waaye bi Yàlla dogalee muy jëmmi Cheikh Ibra, daf ko ne xajuto ci genn ku du ginnaaw Serigne Touba. Serigne Cheikh Ibra ci ginnaaw Serigne Touba rek la ànd ak moom. Sëñ Muntaxa ni ko maa ngi moom nit Mbàkke yeesuwaat na. Quelle grandeur! Doomi Serigne Cheikh Fall moo jëf lii ak soxna Xaaru Njaay Sidi moom Sidi Albouri.
Dëgg la, xam nga loolu. Oh, sëñ Abdourahmane dafa doon fetali, waaye ñaanal rakkam ji sëñ Moustapha Ndiagne moom soxna Suburi.
Waaw waaw.
Gis nga nag sëñ Moustapha sëñ Moustapha borom wilaaya.
Borom wilaaya. Waaw waaw.
Moom soxna Suburi day kenn bëgg nag sëñ Abdourahmane Gaynde Fatma.
Wallaay.
Di ko xool rek sëñ Cheikh.
Ca kaw.
Waaye nag surtout sëñ Bachirou ak sëñ Cheikh sëñ Mour Moustapha.
Waaw.
Noonu la war a mel.
Soxna Asuwa juróom.
Waaw.
Serigne Bassirou.
Waaw.
Fatou maam xarit jëng yëla biir ëmb yëla saxal Faat.
Dëgg la, sëñ Cheikh, sëñ Mour Moustapha.
Waaw, Serigne Cheikh soxna Faat ma gànk na bët bu xuré.
Waaye ñaanal seen taaw bi nag Moustapha borom afi bàyyil xel yi.
Waaw waaw, sa xarit.
Jàmbaar doon sëñ Mbakke.
Dëgg la.
Defar ni muy déglu bàyyam yii.
La ilaha illallah.
Waaw, moom borom afi bàyyil xel yi.
Alaji boo ñëwoon tey ci gàmmu gi tey.
Waa jaa ngi.
Boo ñëwoon gàmmu gi tey.
Waa jaa ngi.
Amul sax nuyoo.
Xaadim borom nit ñi. Mamadou Sali Chine ba bala si bur sëñ Mbakke maaram. Cheikh Moussa mi ci foncé Touba collecteur Alméri fond suñu jumaa ji ba ma ñeenti ko jële sëñ Bamba Ndiaye indi ko ci biir mu ko ne Amadou Lamine ma ci wilaaya ko doy gay gaynde du jur xam du jur bëy.
Laay laay laay. Déedéet déedéet. Serigne Moustapha Ngoog, Serigne Bogaana Ngoog.
Gaynde, gaynde rek. Waaw, Serigne Dëgg la.
borom kër gaa ngi nii. Kii moo woo mbooloo mépp tay ci barabu sëñ Mohamed, amut nuyoo, toog rek nekk ci di ko sëñ Tuubaa daan gàmm rek, jàng barsan bi ànd ak taalibe yi ci fajar gi, mu ñaanal ñëpp bala si buri sëñ Mbàkke maaram. Yàlla na jotaay sëriñ Mbàkke ba am téeméeri du tàmbalee tey.
Te am na benn audio dinaa ko tegal. Sëñ Xaadim Mbàkkeem sëñ Modou Moustapha moo ko defoon. Yónnee nañ ma audio bi.
Ambassadeur.
Mu ne woon Daaru Xuddoos benn baat la.
Dëgg la.
Bis na ko tey sëñ Mbàkke mii sama taaw.
Ndeysaan.
Mu ànd ak sëñ Cheikh Bombali.
Billaay, ak sëñ Moustapha.
Loolu yi nag loolu la Cheikh Amadou Makhtar def. Cheikh Amadou Makhtar noo ngi ñaan mu yàgg fi.
Amiin.
Ndax moom moo doon Cheikh Moustapha.
Dëgg la.
Ba pare noppi. Am ngor te xëccoowul.
Dëgg la.
Lenn.
Dëgg la.
Kon Cheikh Amadou Makhtar Mbacké noo ngi lay ñaanal.
Waaw waaw.
Yaay Cheikh Moustapha, Yàlla guddal sa fan te may la wér Cheikh.
Alaaji Ablaye mooy tamit Sëriñ Baara. Ndax ñaari buntu kër yi duggukaay ñaar la waaye benn la.
Waaw.
Ku mag ci guy mbind yaay jiite Daaru Xuddoos ak guy mbind, ku mag ci Daaru Xuddoos yaay jiite guy mbind ak Daaru Xuddoos. Sëriñ Moustapha am sëriñ Sidi Moutar ànd ak moom di ko déglu rek te di ko topp.
Waaw, foofu nag Cheikh.
Mbacké.
Sëñ Moustapha Cheikh Sidil Makhtar.
Ak baax.
Borom Nganna.
Ah.
Borom guy mbind.
Borom.
Borom Mbacké Kajoor.
Borom.
Borom Touba Cilla.
Borom.
Waa jàngoo.
Waa jàngoog sëñ
Moo doon maamam. Ànd kooku rakkam ak Cheikh Abdou Karim rakkam jëm ba borom Mbacké Bari.
Ah, Cheikh sa Bara laat.
To ak sëñ Cheikh Bara laata njaboot gi.
Ndeysaan.
Sëñ Moustapha du ko ñaanal, waaye maar ñu bari nag dañ maa woon na ma jëm jëmmi jàkkaarloo ak Cheikh Maodo Lamine Bara. Sëñ bi njëkk a dégg sëñ Bamba. Maar nga jox ma sëñ Bara tuuti nu doog a jàll.
Ndeysaan.
Ma waaw, maar seetal ma ko waaye gaaw.
Waaw waaw.
Déggal loolu.
Ñu fàttali numéro yi rek: 628 28 28 ngeen bës 1 wala 620 88 628 89 90 ngeen mën a
Am na ko ne ci ligne bi. Allo, allo.
Baye Ablaye.
Waaw.
Baye Ablaye, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Baye Ablaye, man la sa doom.
Waaw.
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Man la sa doom Mor Mbaye mu Alaaji Giltal Mbaye.
Dëgg la Mbaye.
Allo, waaw.
Wàññi sa rajo, wàññi télé bi. Maa ngi sant Yàlla.
Man la.
Day déglu boppam.
Da ngay déglu sa bopp. Wàññi télé bi, boo wàññi télé bi mën a wax ak moom.
Boo wootee ci
Boo ko wàññiwul doo wax ak moom.
Boo wootee ci télé bi, boo déglu sa bopp Waaw, boo wootee ci télé bi, Boo wootee ci télé bi, boo déglu sa bopp doonu dégg, da ngay couper sa audio di seetaan image bi mën a jokkoo ak ñun.
Dem na, dem na, dem na, waaw. Dafa yokk télé bi.
Xam naa ku mën a duggaat rek. Ñu ngi leen di xaar.
Waaw, Cheikh, gars yi sax ñu ngi ñuy wax nii.
Ah, ndeysaan.
Waaye fan yii dinaa leen indil Cheikh Mamadou Lamine Baara ak Cheikh Sidil Maxtaar.
Incha Allah. Wallaay ndeysaan.
Yi njëkk a dégg sëñ Bamba.
Dëgg la.
Ak liggéey ñu fi jaar ba seen rakk ji.
Ndeysaan.
Cheikh Mahamadul Muntaxa ak jëf ji mu jëf. Yooyu mat nay fàttali.
Dëgg la.
Mat nay waxtaane.
Dëgg la.
Daanu ko waxtaane. Cheikh, looy tàggatoo?
Ah, di sant rek, di ñaanal Serigne Mountakha Bachir, Yàlla yàgg yokk aw fanam te mooy ko wér, ndax bi corona bi jaaxale réew bu ñu wootee journée xasida kenn déggatul kaa ndox mi tuur nawet bi, Yàlla nañ ko muurloo noonu nag la.